Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Le Réveil des consciences, jaruñu di dañ ko expliquer. Ban ko tàmbalee léegi jéggi na 10 at mbaa lu ko ëpp. Toujours ñu doon waxtaan nag ci lépp loo xam ne laal na couche bu Sénégal, laaj na askan wi, laaj na diine jeeg aada ji. Mu doon émission ak waxtaan woo xam ne politique maanaam daanaka bàyyi woon dara, ndax bu kàddu jibee bu dugg ci askan wi, kàddu googu dees na ko topp, waxtaan ci ak boroomi xam-xam, jéem koo gëstu, jéem a xam naka la ak wax ji lu ko yëkkati ak fi wax ji jëm, wax ji lu mën a defar ak lu mën a yàq. Mu doon analyse yoo xam ne ñun rek ñoo koy def. Mbaan Réveil des consciences ay cadre lan ak i intellectuel ak i boroomi xam-xam. Sëñ Mbàkke Sakho mi, ginnaaw bi mu jotee ak waa Touba, ñun waa Réveil des consciences invité nañ ko, invité nañ ko ay yoon, surtout man ak moom ak Akhenaton, pour jéem a seet mbir mi fan la ne, pour nu bokk ci waxtaan. Mais xam ngeen Sénégal moom, sénégalais boo indee xam-xam teg ko, danaan la kii kat ab xam-xam la may jaay, nga di ko yedd mu ne damay xas, nga di ko jubbanti mu ne moom kat daa dëng di ma jubbanti. Maanaam sénégalais ci boppam société la boo xam ne yombut a lijjanti, jombut nag. Langue nationale yi nga xam ne moom la ñuy wax te jànguñu ko, beqiwuñ ko, gëstuwuñu ko, defe naa ne moo indi confusion yi nga xam ne moom la ñu faral di am ci sunu langue ak ci sunu xam-xam ak ci ni ñuy doxale. Adduna bi dafa soppiku, soppiku na trop avec cette nouvelle technologie de l'information, avec cette science artificielle. Doomu aadama yi dañuy gis loo xam ne musuñu koo foog, musuñu koo yaakaar. Avec cette nouvelle technologie de l'information, cette science artificielle, am na la Russie ay centre, ay clinique yoo xam ne gëstu nañ ba ne américains yi dañuy fen, la demuñ ci asamaan si, demuñu ci jant bi, te démontré nañ ko suivant cette nouvelle technologie bi nga xam ne de l'information terminée ci la science artificielle. Kon ay kàddu bu jibee rek buñ tëb weddi ko. Am na fi jaaroon de ñu di ko wax, mu am suñ taarix, science mën na ko vérifier, science mën na ko vérifier. Kon bu nu amee suñ doom mu sëñ Mbàkke Sakho génne kàddu yoo xam ne ñun dey jànguñu ko woon ci lislaam, wala ñi ñu woowe mag ñu baax ñi, mag ñu baax ñi, te mag ñu baax ñi amuñu 3 siècles, amuñu ko boobaag di amuñu ko, amuñu ko. Kon am na kàddu yi bu jibee lu soor a waxtaane la, lu sara dal la, te ab sénégalais la, te Yàlla mi tànn wàllu yoom, Yàlla mi tànn boroomi xam-xam, Yàlla mi tànn nit yabal ko ci ay nit. Daa mel Ousmane Sonko mii rek, Ousmane Sonko kenn foogu ko woon, mais nit ñi dem nañ ba naan ko Ousmane mu sell mi, sëñ Mbàkke Sakho mu sell mit. C'est très fort possible, c'est très fort. Moo kenn ko déglu moo ko Cissé mbokk ma ñaari Cissé ak Dramé ak Sakho moom caaxaan tàggalewu leen, tàggalewu leen. Kan déglu moo ko Cissé ba noppi, Ahmed Cissé ba noppi, ñu di ci indi suñuy xalaat. Te it Ahmed Khalifa Niass am na lu mu tontu, loolu daañu leen ko tegal. Indi ci suñu xalaat nu itam.
Ngi taxaw ci mawquuta.
Kon bismillah.
Fay julli yi tamit mi ngi taxaw ci mawquuta.
Sëñ Mbàkke ak Mohamed Cissé, bismillah.
Ah, après ñu xool.
Léegi nag dama lay laajaat lu leer, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy tappale ci xam-xam de duñ ñu honnête. Honnêtuñ ci xam-xam. Juddoo am na âge rek la ñuy demee, mais pas ñu honnête ci intellectuellement ci xam-xam, maanaam ragal Yàlla ci xam-xam. Seet Yàlla ci la ngay wax. Maanaam daf leen di gaar rek ñu wax lu jub, yenn saa yi mu gaar leen ñu waxee seen bakkan. Donc aaya boobu nga xam ne man mi jàngut sa mënuma ko wax, inna salaata xawma muminina mawquuta googu, aaya bi yow nan nga ci déggee ne c'est possible nit taxaw fa fay julli?
Non, foofu kay xanaa fay julli lay dàq, ndax Yàlla leblewu ko. Xam nga Yàlla su waxee ne inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta, julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul. Xam nga fi mu toll nii dafa mel ni rek ñu joxoon la benn comprimé.
Ne soo xëyee da nga koy naan, ginnaaw tisbaar nga naan, guddi nga naan. Ci misaal ñu joxoon la exemple yooyu comme ni ñu koy defee ci maam, comme ci pharmacie yi, comme médecin yi, xam dañ naan ne matin, midi, soir. Léegi su fekkee ne dañ laa wax matin, midi, soir, soo waree soo xëyee jël benn, midi nga jël benn, guddi nga jël benn. Léegi nag tisbaar soo jëlul dem ba guddi jot, ndax su boobaa da ngay jël ñaar?
Non, doo mën a jël ñaar, te est-ce que dina jëriñati?
Ndax su waaw kay, ndax su boobaa dose bi mën na laa lor. Yàlla nag bi muy jàngale ci alxuraan dana julli dafa nekk ci ñi gëm dogal bu ñu waxtul. Mooy ndigal la loo xam ne dafa am waxtu. Xam nga julli ak waxtu yi ñoo ànd. Damay faral di ci joxe misaal. Su fekkee dañuy wax ci misaal salaatul fajri, soo demee ci alxuraan nag yàlla waxul salaatu subhi, waaye salaatul fajri moom la jàngale. Ci misaal soo demee ci alxuraan ñooy léegi salaatul fajri, fajri nekk benn waxtu boo xam ne mooy waxtu wi dox diggante guddi gi ba lu jiitu jant bi di fenk. Waxtu woowu soo ca waree julli, julli woo ko ba waxtu wa weesu, soo ko bëggee fay ban waxtu nga koy suba, ban waxtu nga koy fay ak waxtu woowu noo koy tuddee yow? Maanaam salaatul fajri, est-ce que su fajar gi weesoo mën ngaa jullee te salaatul fajri? Xam nga li ma wax?
Bu baax.
Waaw kay, su dee kay waxtu wi salaatul fajri la tudd, ndax ci fajar gi lañ koy julli. Léegi su fajar gi weesoo, ndax waxtu wa nga koy fay yow lan lay tudd su boobaa? Salaatu duha lay tudd wala salaatu lan lay tudd?
Non, yaa ngi fay ci waxtu wa nga tollool jullik suba, jullik salaatul fajri ngay fay ci waxtu tusubaar, ci waxtu tàkkusaan.
Léegi nag problème bi foofu la nekk. Xam nga soo ne salaatul fajri laay fay wala nga ne salaatu subhi laay fay, te fekk na suba ci boppam waxtu la. Waxtu woowu soo koy fay, la ngay fay naka lay tudd? Salaatu nan lay tudd?
Maanaam xam nga julli gi, jullik fajar ci boppam. Fajar waxtu la. Julli gi lañu daganal ci waxtu woowu. Bu julli gi weesoo nag, booy fay julli gi, yow yaa koy tuddee waxtu bi, maa ngi fay julli waxtu fajar. Su boobaa
Xam naa baax li nga wax. Moo tax may la li lay wan ne julli du lu ñuy fay. Maanaam gis nga salaatul fajri nga wax, nga xam ne salaat gi ak fajri gi ñoo ànd, mënoo leen a tàqale. Xam nga li ma wax?
Bu baax.
Su fajar gi weesoo léegi noo koy fayee? Nekkul na léegi da ngay jël julli ga rek fayee ko fu mu la soobee, tuddee ko salaatul fajri, ndax fajri moom waxtu la te julli ga ak waxtu wa ñoo ànd, mënoo leen a tàqale.
Ok, léegi ndax dana bon nit ki bëgg yàlla tëddoon di nelaw yëgut boppam ba julli fajar paase, mu yeewu 10 heures 11 heures ne maa ngi fay fajar ci bëgg gi ma bëgg yàlla ak gëm ko, ndax loolu day xaraam ci moom mu def ko?
Maanaam nit ki bëgg gi mu bëgg yàlla, yàlla dogal mu tëdd nelaw gaar ko, wala xëy na sonn na wala nangam ba waxtu wi jot te yëgu ko. Su waxtu wa weesoo day xam ne suñ borom moo ko gën a xam moom ca la mu newoon. Ñàkkatu julli ci coobareem, dafa am lu ko gaar ba yàlla dogal waxtu woowu jugu ca.
Laa ilaaha illallah sax.
Su boobaa la ca topp nag moom lay def. Xam nga ñun yàlla dafa mel ni macha allah dafa am solo, maanaam ñu xam ne yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp. Mbir mu ne suñ koy ñàkk a def, duñ ko ñàkk a def ci suñu coobare.
Dëgg la.
Waaye su fekkee dañ koo ñàkk a def ndax amuñ pexe, su boobaa dara nekku ci. Suñ ko defee nag, suñ ko ñàkkee def ci suñu coobare nag, day mel ni kon dañoo mooy ndigalul yàlla, ndax dana julli dafa nekk ci ñu gëm dogal bu ñu waxtul, ñu xam ne lii kat dogal bu ñu waxtul la, ñun ñu bañ koo def. Loolu su boobaa suñu digganteeg suñu borom la.
Sa wax ji de moo gën a leer audio yi ñu fi tegu. Audio yi tappale yoo xam ne kenn xamul lan la. Xam nga xam-xam du ay pexe tappale.
Yow moom nee naa la ñi lay déglu moom ci boppam dañ laa war a ragal yow.
Non, audio yi ma fi tegoon di gara gara, audio yi du dara. Donc
Non mais xanaa waxoo mu ngi déglu.
Ah.
Xanaa waxoo mu ngi déglu, mën naa mu ngi lay déglu.
Man dama ragal loolu. Audio yi du dara, ay tappale la rek. Maanaam boroom xam-xam bu sol mbubbu l'islam pour défendre l'islam tey la ñëw di yónnee ay audio, ça veut dire que l'islam ñoru la sax yow. Te yow mën nga teew ci jotaay di wax ci politique ak Macky Sall laa ngi la dem, waaye l'islam moom da ngay yóbbante ay audio. Loolu ko amul solo ci l'islam rek a koy def. Léegi beneen bi mooy,
Oh mais
dégg naa ci audio yi ma tegoon ni tamit ñu indi di wax lan ay gàttal julli ji bi salaati. Xam nga nag jàngu moom, man moom dama xamul dara. Léegi bi salaati googu xaw ma kii Maanaam julli gi la ñuy gàttal wala moom mu ne Yàlla daf ne ñu wàññi julli gi, wàññi gi moom benn ràkk lay doon wala la?
Non, loolu wax naa keroog, nee naa la sa waay yow daal, yow ma xam naa ñu bàyyi la ak Yàlla rek.
Dama bëgg a laajte parce que tey yow la nit ñi doon xaar samedi bi, dafa am ñoo xam ne ñu ngi ko doon xaar. Yaa ngi dégg? Donc non gas boo ma reetee dama lay dóor de. Léegi li may laajte mooy julli gi, aaya boobu noonu ma tegoon fii ci audio yooyu, xam nga yóbbante galgal nag ubut làmb. Boo demee defal mu mbër mi nii daanu kenn, loolu olof yàgg na ko. Léegi li may laajte mooy Yàlla lan la wax ci aaya bi, gàttal julli wala wàññi julli gi? Parce que man jàng.
Nga rey nit quoi yow. Oh, beneen affaire ga yow.
Non, yow yaay borom Saturday night, samedi ci guddi moom réew mi ñëppay taxaw. Gis nga ñi yurnu ci ginnaaw live dañuy ëpp 2000. Gis nga bu ma paree nii, bu marqué 40 000 daf may marqué 200 000 parce que ñi taxaw ci guddi te nanguwu ñoo dugg ñu gis seen compte yi mu ëpp.
Waaw. Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ak ñoo xam ne den naan YouTube laa koy seetaan bañ seen tur feeñ. Dafa bëri. Mbàkke samedi ci guddi moom ci réew mi maanaam yow yaa ko moom yow. Léegi wàññi julli wala gàttal julli?
Oh, yow vraiment. Yaa ngi yàq si émission bi, bàyyi li ngay def.
C'est que problème bi mooy damay dugal kuy yu garaw kenn xamul te yow da nga xam li may wax, loolu moo lay rey la.
Xam naa ne moom jàmm ji moom du leen bett, jàmm ji du leen bett. Cissé, Dramé, Sakho, ñooñu ay kàll lañ, ay bokk lañ. Ku sant Sakho ku ne nijaay ja Dramé la sant. Ay kàll lañ, fu ndaje day xumb. Mu histoire bu yàgg nag, histoire bu yàgg. Ma di leen fàttali ne l'empire Jaaxanke mooy ñi nga xam ne ñoo dugal diine ci sous-région bi. Ñooñu ñu nga jóge Moyen-Orient dugg si biir Afrique. Mooy ñi nga xam ne ñoo taxawal l'empire du Ghana, ñoo taxawal l'empire du Mali par Soundiata Keita, Kanka Moussa. Ñooñu ñoo samp àdduna ak ñoom Mamadou Lamine Dramé, maanaam l'islam yi Afrique, l'islam yi Afrique. Bu fekkee ne xam nañ ko rek wala ñu jot ci, du kenn ku dul askanu jaaxanke wi. Kon Sakho, Cissé, Dramé, Bathily, Sissoko, yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm. Moo waxtaan wi Cheikh Mbacke Sakho indi, waxtaan wu am solo la, maanaam dafa bouleverser société bi. Te xarnu bi bu am bu ne lu mel ni dana ci génn. Waaye réew yi nga xam ne ci xam-xam dañ sukkandiku, am na kàddu yi bu génnee ay werante du ko fa jële, ay saaga du ko fa jële. Mais daara yëpp xam-xam fu mel ne IFAN ak Université Dakar jot na ñu invité Serigne Mbacké Sakho, wala ñoom ñu dugal ko IFAN, ñu dugal ko IFAN. Ndax li muy wax lu am solo, li muy wax responsable, li muy wax risque la, li muy wax dem na ba bu dul dëgg du baax ci moom, te it mën naa jaxase askan wi. Te fii mu taxaw boobu ba nëgë ni yàgg na, yàgg na. Dama ne invité woon naa fi mu jotee waa Touba, boobu ba nëgë ni kàddu yi mu téye mi ngi ci te munu cee dellu ginnaaw. Kon dafa laaj lii mu ŋànk, lii mu ŋànk bañ a ba. Te nag Sakho la sant de, xam-xam la yor, Sakho la sant. Dama ne kii ñii ay jaaxange lañ. Waaw, dama ne ñii la constitution, les premiers ñi njëkk a bind les droits de l'homme mooy soninke yi. Waaw, ñii ñoo ko bindoon. L'islam ak fu mu fi toll ci Afrique nañ leen sant. Daara yi li ko tàmbalee Gambie ba ngay dem ci Touba gi ci Guinée ak foo mën a jaar fu nekk, Sakho, Cissé, Dramé, Bathily ak ñeneen ñi sant ko mënoo vérifier du ko lim, ñuy ay jaaxanke pire. Tey sunu sët di Cheikh Mbacke Sakho am lool bu ci wéeru ngànk ci dëgër ci IFAN war nañ cee jóg, gouvernement war cee jóg, imam war cee jóg, ñu bokk déglu. Découverte day am, Ahmed Khalifa Niass, découverte day am. Américains yi fii leen taxaw dem nañ ci asamaan si, Russie awa ko par la science artificielle. Du dëgg, du dëgg. Te teewul débat yaa ngi continuer. Ah waaw, noonu nag dégg nu arab, langue nationale bi ñu dégg mooy Haalpulaar, wolof ak saraxule ak yenn làkk yooyu. Waaye teewul War na cee war a toog gëstu waxtaan. Di Cheikh Mbacke Sakho wax ay kàddu rek ko fi ji ak sun mag ñi, sun mag ñu baax ñi, sun mag ñu baax ñi. Déedéet, sun mag ñu baax ñi, am na téere bind yoo xam ne ñemewu ko jàng fenn, ñemewu ko wax fenn, mënu ko wax fenn. Interprétation yi dañuy wax rek ci Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi, Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi kañ? Boo déggee julli na ci géej gi, tukki bi mu tukki lépp mi ngi julli ci biir géej gi, mais nekkul dafa sànni der bi julli ci ndox mi. Mais interprétation yi dañ war a xoolaat naka la ubbi ci bopp nit ñi. Bu Sëñ Tuubaa ne ruuy jaam yëpp Yàlla teg na ko ci sama loxo, mais xam-xam la wax, xam-xam la wax, ne ko fi xam-xam jëlee, mais ay diingat ak i weddi du noonu. Ahmed Khalifa Niass, yow tu n'es pas régulier. Tey yaa ngi fii, ëllëg yaa ngi ci pecc mi, ëllëg yaa ngi ci sabar ji, tey yaa ngi ci jàkka yi, ëllëg yaa ngi ci kër sëriñ si. Ahmed Khalifa Niass problème am mooy defe ne am naar la moo nu gën, defe ne Baye Niass ay maamam wala baayam moo nu gën. Déedéet, Ahmed Khalifa Niass day sukkandiku ci Niass jooju mu sant, sukkandiku dégg nga maam ci baayam ak ndeyi naaram, dikk di. Xam ngeen ne lislaam dafa jotul dara sa maam, sa maam, sa maam. Déedéet, buñ ko doon wéer ci sa maam, sa maam, sëñ Mbàkke Sakho moomu day am droit jóg ne sa maam, sa maam. Waaw, Saalum googu ay maamam ma ko sanc. Waaw, kenn ku ne xam na Salim Soare Laay, Salim Soare Laay santu Laay woo ngeen di dégg, Saalum Saalum yu ko fi indi, maanaam jaaxanke yi, jaaxanke yi ñu jóge Moyen-Orient ñëw amuñu sant, ñu lu ngeen sant ñu ne Laay, ñoom ñoo fi indi sant woo ñu naan Laay. Dafa am loo xam ne foog nga nangul ko nit ki, waaye doo yaatal sa barab ba mu yaatu nga ñeneen ñi. Déedéet, déedéet. Dama ne Saalum, Salim Soare Laay, Jaxal Laay, Bambi Laay, ña fa santoon Laay doon xalifa bari nañ. Waaw, boo demee soo demee ci àllu waalo bi, ña fa jëkk doon imam Laay lañ sant, tey soninke lañ. Li fi nekk lépp mu ni su ko wax, ndax ni histoire Sénégal tëdde léegi ak fanatique yi fi nekk moo tax lu bare bari mu ni su ko waaye Cheikh Mbacke Sakho dafa am place ci diine ji. Waaw, sunu sëta bokk ci ñi sant, bokk ci jaaxanke yi, bu dee buñ ko wéri bokk rek, waaye l'islam du bokk rek, maanaam ñun ñëpp dooni jullit, noo bokk lépp, du ay bokk leen, ay bokki neen, discrimination waru ci am. Waaye lii di sa maam, sa maam, te nanguloo maami kenn lenn. Dama ne kan wax dëgg te déglu xale bii, lii mu wax nañ ko gëstu, nañ ko gëstu, wër ko, càmbar ko, xool. Mooy li la wax rek, li wolof di wax, foo ndox daan taa boo dem fekk tepp tepp la. Sëñ Mbàkke Sakho foog bu mel nii, foog mu wax mel nii. Dama ne Mama Kala Dramé ci Saalum, Mama Kala Dramé ci Saalum, kilifa diine yu bëri moo leen jàngal, te kenn du ko fi wax. Kilifa diine yu bëri moo leen jàngal. Waaw, jaaxanke yi, maanaam maam yi, ay maamam sanc nañ ñeenti dëkk yu tudd Touba, yu tudd Touba, te boobu Sénégal amul, Sénégal amul. Ñeenti dëkk Touba laa ne, te Sénégal amul. Touba ga ca Guinée ma nga nekk Boké. Touba googu ba muy am Sénégal amul. Touba gi nga xam ne moo nekk Touba Kouta ci biir Sénégal ba muy am déggu leen fenn Touba. Touba ga nga xam ne moo ne Guinée Bissau ak Touba ga nekk Côte d'Ivoire, yooyu ba muy am Sénégal taxawul. Kon kii ay maamam liñ def ci diine bi, xale bi ubbee gémmiñam rek ca lañ ko waroon a seet, ndax DNA bi kenn war a gëstu, ànd gëstu. Néewuñu wax na dëgg, kenn waxu ko fi, ndax man de nii lay nii may julee Cheikh Mbacke tax ma changé ko. Waaye comme ay kàddu jib na te xam-xam mooy doxal àdduna, bu ragal nañ ko gëstu te bañ a tëkku kenn, kenn bañ fee bàkkoo maamam wala bàjjenam wala tantam. Waaw, mbir mi daal noonu laa ko gisee man Ousmane Dramé. Waaw, lii nag yu mel nii yàgg naa am ci réew mi. Waaw, maanaam suñ erreur dañ koy nëbb bam dee. Cheikh Anta Diop dañ ko nëbb bam faatu. Ousmane Sonko mi askan wi jóg nekkoon musiba am, dañ koy ñàkk rek, dañ koy dégg waaye deesu ko gi teg bët. Su ngeen demee Pirit ca daara Xaali Amar Fall ja, université boo xam ne en 1603 mooy université Faidherbe bi lakkoon, rey sëriñ sa taal dëkk ba, mooy daara yi nekk Pire, nga xam ne Xaali Amar Fall moo ko sampoon. Dafa dem jëli soninke yi, jëli jaaxanke yi, Indi leen ñu yoroon daara ja. Moo tax boo ñuy tund ndànd woowu, Dramé dafay bari, Cissé bari fa, Sakho bari fa. Ñooñu ñëpp dañ fa leen doon def mooy ñu yoroon daara yi di ko doxal. Waaw, kii ay bokkam dañoo am xam-xam, Ahmed Khalifa Niass. Kii bu dee xam-xam dañ koy donn, dafa war a mokkal lépp. Kii lépp loolu wax na ko teg ko muy xam-xam, dañ ko war a gëstu, seet ko, seetaat ko, seetar ñu ko, ndax kat ca lay maamam nekkoon mooy alxuraan, ca la ne, ca la nekk. Ma dellu leen wax ne nii may jullee du ma ko changé, du ma ko changé, ndax déggaguma ko lu ma jaral soppi ci lenn, soppi ci lenn. Kon sëñ Cheikh it lii nga xam ne wax na sëñ Cheikh Mbacke, gan sëñ Cheikh Mbacke Sakho, nañ ko vérifier. Jël leen Cheikh Mbacke Sakho ñu interroger ko, nañ ko interroger te bañ koo xeeb. Fu bokk fu baax la bokk, fu baax a baax la bokk. Te alxuraan ji da koo man, amul ko dafa man alxuraan, da koo xam, jàng ko, loolu nañ ko nangul. Moo tax nag IFAN war a jóg, ñëpp jóg, ndax kat alxuraan ji muy wax buñ ko xeeb. Suñu borom nee lépp lu ngeen di wër mun leen koo gis, bu ngeen demee ci alxuraan fekk ko fa. Te moom yitteem yëpp alxuraan la, yitteem yëpp alxuraan la. Kon buñ ko xeeb, kàddu yi muy wax nañ ko prendre au sérieux. Waaw, na ko université jël, na ko IFAN jël, na ko cadre yëpp jël, ba UNESCO jot ci, ndax lii patrimoine la te fii la ko waxee ci Sénégal. Waaw, ba leen li ngeen di wax mag ñi jàng, ana mag ñi, ana mag ñi, mag ñi amul 3 siècles, matuñu 4 siècles, matuñu ko. Cheikh Ahmad Tidiane matut loolu, Serigne Touba matu ko, El Hadj Malick matut loolu. Te fekk na l'islam a ngi fi woon, te am nañu fi indi l'islam yi. Ah, maami ñaar ñii, Cissé Sakho, Sissoko Dramé, Bathily, ñooy fi ko fi indi depuis l'empire du Mali, depuis l'empire du Ghana. Cette infiltration bi saraxul yi ñi bi si jógee Moyen-Orient, daara yi nekk ci le sud du Sénégal, Sénégal oriental, daara yi nekk ñaani, daara yi nga xam ne ñoo nekk aussi dans le Wassalu. Ah, ñëpp Dramé ak Cissé ñoo fa nekkoon di fa jàngale. Tey seeni sët bu ñu dikkee wax loo xam ne fees na suñuy nopp, fees na suñuy nopp, mais buñ leen dingat, ñu leen répondre ci xam-xam, ñu leen répondre ci xam-xam. Ah, ku ci ne yàlla sama kër la fanaan, ah, wala dana taw suba ak du taw ginnaaw suba, loolu yëpp ay wax la, ay argument la, mais dañ ko bokk gëstu. Waaye bu indi créer l'impossible, cette formule d'impossible moo tax Afrique mënut a dem fenn, parce que ñun dañoo ragal a xalaat. Li tubaab bi xalaatee dëgg, li naar yi waxee dëgg, li diine yi waxee dëgg, ñun daal duñ xalaat. Bu leen ko xeeb, interroger leen ko, toog ak moom, wala ngeen jël ko IFAN mu ànd ak yéen liggéey, fexe leen nu ko UNESCO jote, yéen ñëpp ñu liggéey ci liggéey boo xam ne Sénégal dana ko mérito. Waaw, li ci dul dëgg nag te du dëgg, ñu bokk ko dindi. Waaw, loolu rek lañ fi mën a def pour mën a bokk dégg te fonk suñu njàngi doom yi. Am ngeen xam-xam xale yi, góorgóorlu leen ngeen jàng, kenn ëpp leen xam-xam, góorgóorlu ngeen jàngi, moom la suba guddi ngoon. Waaw, bu leen ko xeeb, interroger leen ko, toog ak moom, wala ngeen jël ko IFAN mu ànd ak yéen liggéey, fexe leen nu ko UNESCO jote, yéen ñëpp ñu liggéey ci liggéey boo xam ne Sénégal dana ko mérito. Waaw, li ci dul dëgg nag te du dëgg, ñu bokk ko dindi. Waaw, loolu rek lañ fi mën a def pour mën a bokk dégg te fonk suñu njàngi doom yi. Am ngeen xam-xam xale yi, góorgóorlu leen ngeen jàng, kenn ëpp leen xam-xam, góorgóorlu ngeen jàngi, moom la suba guddi ngoon. Niveau philosophie dafa baax ci nit. Boo amul dara ci philosophie doo mën a am dégg. Tey kàddu bu jibee dégg ga moo am solo. Sun maam yi bu njëkk dañuy dëpp ay dàll ci buntu néeg, gone du ko duppar ci te gone du fa dugg mukk tant que ay dàll ngi dëppee ci buntu bi. Bu njëkk sun maam yi ay mbañ gàcce la yoroon. Am na action yu naan def yoo xam ne philosophiquement nga koy trouver dellu ginnaaw. Ba ci yor yor gone du dox, timis gone du dox. Yooyu yëpp dañ ko doon def lan ak pour gone gi am amuk dégg, am lum teggi. Gone du laal ndawal, te boo déggee ndawal baatu wolof la, ndaw ël ndaw gone moo ko soxla, aw yàpp ci gone la baax. Yooyu yëpp philosophie la boo xam ne sun maam bi danañ ko ti amuñu dégg. Bu ne sëñ Tuubaa julli ni ci géej, sëñ Tuubaa julli ni ci géej gi kañ? Sëñ Tuubaa diggante Dakar, port de Dakar Ak Guinée ba mu àgg Mayomba ba àgg Congo Brazza, Sëñ Tuubaa amul benn bis bu manqué waxtu. Lépp julli na ko te ci géej gi la ko julli. Da ngeen di amul dégg, bu ngeen amul dégg du ngeen mën a tekki ay wax, du ngeen mën a tekki ay wax. Sëñ Tuubaa dafa julli ci géej gi, waaw, dafa julli ci géej gi. Kenn ku ne xam na ne un prisonnier boo dañ ko jàpp def ko ci gaal, fay gaal, gaal góor ko yóbbu, moonte garde yu ko jiital di ko yóbbu, kenn du ko bàyyi mu jël ay der di sànni ci ndox mi. Bu ne julli ci géej gi, bato bi mu nekkoon ci biir géej gi la nekk. Sëñ Tuubaa musu cee faat waxtu, waaw, musu cee faat waxtu. Ñi nga xam ne ay photographe lañ, inspiration bi la ñuy jël dessiné Sëñ Tuubaa te ku ci biir géej gi muy julli ci ndox mi. Boo gàtteem xel da ngay ne ci biir ndox mi la doon jullee. Mais Sëñ Tuubaa musu faat waxtu ci biir géej gi, amul waxtu mu ci faat, waxtu yépp da koo julli. Dama diggante Dakar, Conakry, Mayomba ba ma ngay àgg Congo Brazza, amul waxtu ci Sëñ Tuubaa faat. Il faut sa philosophie en islam. La philosophie bu fekkee ne am nekkul ci yow, sa xam-xam du mën a xóot. Moo tax kan dégloo Sëñ Mbàkke Saaxo xel. Waaw, bu Sëñ Tuubaa Yàlla jox na ma ruu jaam ñi, wax na dëgg, wax na dëgg ci wet. Déggu li sunu borom wax fii, boo rayee benn jullit rey nga ñëpp. Mais ñi ngi ni deewuñu, est-ce que dañoo dee? Est-ce que ñi ngi nii waaxuy dem? Ka dee kay moom suul nañ ko, waaye ñoo ngi nii te yéen ñi mu ngi leen ko weddi. Moom la ñuy waxtaanee nii, est-ce que dee na? Ñi ngi wax xam-xam dafa am ñu koy doxale. Moo tax waa IFAN il faut ñu jóg liggéey, liggéey ci liggéey bu sell. Suñ doom daal am na lu mu wax, li sëñ Mbàkke wax alxuraan, kenn ku ne xam na ne mënuñu ko maîtriser. Ba mu génnee ba nëgëni ba nëgëni ba nëgëni, liñ ci xam matul ab kilo, matu ko. Parce que suñu borom lépp loo xam ne ñu ngi koy wër ci àdduna ak lépp lu ñuy xalaat mënuñu koo gis, Yàlla nee na mi ngi mu dëxëñ ci alxuraan. Te jamono ngi dem di dem di dem, lu nuy dikk. Algèbre mi ngi ci alxuraan, lépp ci liñ ko jëlee. Mathématique ak lu ngeen xalaat day génn ci alxuraan. NASA sax booy dem ba mënatoo dem, bu del ci la xam mu tane ci aw yoon. Kon suñ doom bu jékki-jékki am lu mu génne wax ko, bu leen ne daa dof, bu leen ne daa dof, bu leen déglu Ahmed Khalifa Niass. Kooku lislaam yëkkatiwu ko. Ahmed Khalifa Niass boppam la fi nekkal. Ahmed Khalifa Niass fi la nekk di chantage xalif généraux yi. Ahmed Khalifa Niass dama ne amul leen jariñ. Li muy tiitaroo defe ne ndey naaram jooju mu am moom lay tiitaroo ak Baye Niass, Baye Niass sans baay, sans maam, sans bàjjan. Te loolu duxut, du xam-xam la ñuy wax. Sëñ Mbàkke Sakho mën naa jàng di ko wër. Kenn néewul sëñ Mbàkke Sakho li mu wax dëgg la, kenn waxu ko, waaye nu bokk gëstu ko, ànd seet ko te ñemee toog ak moom def débat. Moo tax toujours mooy influencé waa IFAN pour ñoom loolu seen liggéey la, waa université seen liggéey la. Xam-xam ñëw na, bu leen ko daw, bu leen de daa dof. Sun maam yi, sun maam yi, sun maam yi fi lañ fekkoon lislaam, te sun maam yi yàgguñu, bërki démb dong la. Amul jenn maam ji am 3 siècles yu mat, amul, amul. Te lii ma leen di wax it, bu ngeen ko gëstoo da ngeen ko gis. Nit day ñeme xam-xam, nit day ñeme ay argument. Waaye bu nit waxee nga ne ko fel ko te doo fa teg dara, yaay bëgg a jubadi. Nit wax nga jëlee ko fa te tegoo fa dara, dara tegoo ko fa, yow yaa yeb askan wi ci wax. Te li mu wax xam ngi taxaw ci buntu pax mi taxaw di leen xaar, ñëw leen ak xam-xam bu mat sëkk, ñu door ko faa jëlee. Moo tax wax naa si nit ku ñu du avancé, dañuy xaar tubaab bi xalaat ñu ne noonu la, naar bi xalaat ñu ne noonu la, waaw, ku wax rek ñu ne noonu la. Waaye nun ay dof lañu def te Yàlla defewu ko noonu, ndax nous sommes le berceau de l'humanité. Ñun nit ku ñuul, ñun la Yàlla jëkk a defar. Yàlla defar na juróomi xeeti doomi aadama avant muy defar leneen. Tubaab bii ngeen gis ak naar bii, ci ñun lañ bàyyi ko, nooy seen bàyyi, nooy seen maam, nooy seen lépp. Ñoom buñ gore woon, bu ñuy julli wala ñuy kàbbar, Afrique la ñuy jublu, parce que nooy seen lépp. Waaw, kan bokk teg ko ci yoon te bàyyi xale yi, libéré leen ñu dem.
Avec cette science artificielle, ñëpp a yeewu léegi. Xale yi dañuy toog ca seen tool yi, ca njoxum wala may taal seen portable, xam ne xew Amérique. Waaw, moo tax yow mi taxaw ci seen per yooyu di wax li ngay wax, à la minute la ko xale yi vérifier. Kon xale bu jógee def vérification ak recherche ba génne genn kàddu, kàddu googu nañ ko seet, nañ ko gëstu ba xam lu mu doon. Kii c'est un débat national et nous devons organiser des débats yoo xam ne si àddina bépp a koy bokk. Ñu gémb suñ mbir mu taxaw wax loolu, ñu xëccoo ko, xëccoo ko, xëccoo ko, bu gañe muy ndamal réew mi. Waaw, bàyyi leen kii daa dof ak daa bari wax ak li mu xamu ci dara. Yéen a ragal xam-xam. Moo tax sëriñ si di leen takk ay saret, ngeen di leen jiiñ Yàlla ak yonent bi ak naan ñoo leen di yóbbu àjjana te ñu xamuñu fu ñu jëm. Waaw, noo ngi jéggalu bu baax, di ziyaare nag, di ziyaare bu baax a baax a baax. Man la Seydina Ousmane Dramé bu la réveil des consciences. Jaa ngeen jëf.